Yasaay, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Xalifa rappeur, ah, làmmiñu askan wi, man la sum waa ji noonu, naafeq yi noonu, dëmm yi tous ñebe muy but buti. Alors Wally Seck, doom Medina, may wax ak yow daalax jàmm biir Medina, nga bégal ndaw yi. Xoola nag, xoola si fulla ak si fayda ak si yëfu góor. Waaw, nay góoree, ok, yeah, nay góoree, affaire de gentleman, affaire de real, affaire de Baye Fall. Ñu loolu nañ bëgg Baye Fall, te loolu nañuy séntu di ko xaar si yow. Fii maintenant amul ay affaire de góor jigéen yooyu noonu, wala ay affaire de këtt geen, wala ay affaire de kanaara yooyu noonu de, yëfu deux puces yooyu noonu amul fii biir maintenant. Noonu la demee. Baye Fall, sawaay, yaa ñu jaaxal ñun. Xoola, ay doom Medina nañ nekk, xoola, ay réel. Noonu la demee, nekk ay jullit. Ñun soxoruñu, iñaanuñu, xamuñu sax luy soxor. Baye Fall, billaahi wallaahi wa tallaahi, duñu iñaanee doomu aadama, ndax xoola doomu aadama sawaay, xoola, yorul suñu wërsëg. Baye Fall, noonu la demee, mais yaa ñu jaaxal. Boo ko tegee si yoon la ñu teg ko si yoon. Boo ko tegee si yoon nga yow da nga bëgg nekk lan, le centre du peuple. Kon nga war ko mën a teg si yoon, parce que Sénégal dëkku jullit la. Yee Baye Fall, munoo ñëw gaan jeunesse bi wala ndaw yi bàyyi la xel di roy si yow, ngay dooleel góor jigéen yi wala di dooleel promotion góor jigéen yi. Waaw, bu ko defee gaamal la sumuwaay, ndaw yi di roy si yow si loolu lu bon loolu noonu, affaire de góor jigéen yu alku yooyu noonu. Ah yow saawaay, yow ndaw yi bu ñuy roy si yow, mais ngay nekk exemple di def lu baax wala boog def quoi affaire de góor jigéen carrément. Noonu la demee. Baye Fall, muy fecc katax lépp lu munti doon, bul musati nangu, Baye Fall, ay affaire de góor jigéen xama, wala ay sol yëre jigéen, wala ay waree fa. Baye Fall, xoola si sa scène wala say activité. Loolu mooy suñu conseil, parce que suñuy jarbaat ak suñu ay doom ak suñu ay rakk du ñu mës a nangu, du ñu mës a seetaan, Baye Fall, xoola, ñuy dugg si góor jigéen. Noonu la demee, wala ñuy def yëfu góor jigéen. Sénégal fii, góor jigéen duñ ko fi mës a nangu, barki alxuraanul karim. Lu bi luñ si bañul, ñun bañuñu ko si. Lépp lu mu leen munti jaral, ñun jaral nañu lu ñu raw. Te donte ni amuñu doole, amuñu dara, mais suñu bakkan nañ si teg di si wasulu àq suñu diggante ak suñu borom. Laa ilaha illallahu muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te combat bi, xoola, ñu ngi sant Yàlla. Xoola, gis nañ France génnee Sénégal si affaire de pays, les pays les plus sûrs, xawma affaire yooyu. Te le combat continue. Góor jigéen du nga fi mos a nangu. Maintenant nag fii nii, xoola, nay bàyyi faale rek, nay góoree.
Bu kenn yof yof